Bëggee chéri ay million ñun boole wunu. Damay sëy sëy bi te boole ci waajur yi. Chéri yow dong la. Sëy neexul waay, ànd dafa metti loolu. Boo xasee ba bëgg dangay gumba tëxlu, bëgg sa yaay, bëgg sa baay booy. Naa sëy ci kër gi waaye kenn bokkul, yaay bokkul te doo teral goro. Booba sëy man.
Salaamaaleykum waa Sénégal, Fatou Laobé seen xarit ak Lawbe gi Beauté ak Lawbe gi Couture. Macha Allah, dama leen a namb trop, gëj a def live nag ndax liggéey bi rek xaw ma njat te temps amut ak jamonoy mbas mi, macha Allah, ak dëj yu bëri yi tax defuma benn live. Ndax bu jamono tolloo fii ñun ñëpp dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon gën a delloo suñu bopp ci Yàlla. Loolu moo taxoon temps yi yëpp defuma benn live. Di nuyu nag sama fan sa Lawbe gi Beauté. Xam nga ne woon naa leen Tabaski ba léegi dama bàyyi xeesal depuis daaw ba ren. Commencé naa 7 jours, tey gis ngeen ma ni ma mel, macha Allah. 7 jours laa commencé diwoo. Lu may diwoo Lawbe gi Beauté. Dinaa indi thème comme ni ma ko daan defee. Su ma defee sama vente en ligne ba pare damay indi thème. Su ma indee thème waxtaane thème bi. Tey li ma indi ci thème mooy lan moo tax africain sénégalais ci ay sénégalais amuñu sutura, lan moo tax nit ñi amuñu respect ci nit, lan moo tax ñu mën a ñàkk kersa nit, ñu mën a toroxal nit, ñu mën a wàññi nit, ñu mën a établiser doomi aadama teg ko dëkkal ko fu mu dëkkul. Pourquoi ñun africain, pourquoi ñun sénégalais ñu am habitude boobu? Waaye comme nag xam ngeen fi may ubbee mooy Cheikh Bat Lamine Bara borom rekk day, foofu laay ubbi. Kon loolu laay ubbee ak yéen, defanteeg yéen ba mu baax, ndax defe naa ni yéen da ngeen maa bëgg ma bëgg leen. Te Lawbe gi Beauté ak Fatou Laobé ak ay clientam ñépp xam nañ ni samay live dama ci gën a taxaw rek mu gën a baax. Loolu moo tax temps yëpp dañu nekkoon ci liggéey boutique beeg bagage yeeg yooyu, dinañ leen ko woon après, di leen wan tamit suñu produit yi nga xam ne moom la ñuy jaay, waxtaan si bu baax a baax, wax leen tamit xeesal nan la war a mën a demee ba nit ki buy diwu xeesal, bu demee ba mënatul diwu xeesal yaramam du yàqu, su demee ba bàyyi yaramam du yàqu, nan naka lay def ak lan lay jëfandikoo ak nan lay mën a taxawee taxawaay si yaramam. Ndax nag si àdduna bi lañ nekk, àdduna bi ñu nekk nii nit ku nekk ak sa choix ak sa bëgg-bëgg, nit ku ne nag am na droit ci li mu bëgg mu def ko. Su la neexee xeesal moo la neex xeesalal. Am na ñoo xam ne xeesaluñu waaye ñu ngi yokk ay ange, ñu ngi def opération sinusite, di yokk seeni bakkan, di taxawal seeni ween, di def yëf. Kon nag àddina ak choix ñoo ànd. Bu kenn xas kenn ci la mu nekk, bu kenn xas kenn ci la nga xam ne moom moo ko intéressé, bu kenn tuutal kenn ca la ka saf. Ku nekk mën naa nekk ca la mu nekk, bàyyi moromam mu nekk ca la mu nekk, te bu ngeen dajee ngeen kafree, ndax àddina loolu maslaa la. Waaye bu kenn xas kenn, ndax xaste xasit du xaste, te foo fekk xasit du tekki dara. Foo fekk doomu aadama buy taxaw di xas nawleem tekkiwul ñaar dërëm te du ko tekki. Foo fekk nit kuy taxaw di mën a xas doomu aadama amul valeur, amul judd bu baax. Ndax boo amee valeur ñu yar la, am éducation ci sa bopp, da ngay xam ni ngay waxe ak ay doomi aadama, xam ni ngay waxe ak ay kilifa. Mais am na ñoo xam ne boo leen bëggee toroxal Yàlla dina la toroxal ba nga ne tot, te Yàlla toroxal la ba nga ne tot paasewul. Foo dem ñu toroxal la, foo jaar ñu toroxal la, fuñ la seen toroxal la. Bis bu ne nga nekk ci ay torox tànge di ay détails, doo génn ci ay problème ba keroog ngay dee, si loolu ngay dee. Loolu paasewul torox tànge. Te fii nag ku fi mer maa nga am nooy taxawee rek, xoolal sa yaay li nga liggéeyal sa ginnaaw. Waaw, liggéeyu ndey añub doom, waaye barke baay la, du loolu. Ah, kontaan rek xëccaat sama taabal nii ndànk, fas yéene waxtaan ak yéen. Ah, di leen sant, di leen gërëm, te xam naa ne di ngeen teewlu, macha Allah. Balaa waxtaan bee ñëw rek ma di leen wax ni da ngeen def Fatou Laobé l'officiel, Fatou Laobé l'officiel. Ngeen dugg abonné ci chaîne bi Lawbe gi Beauté, dugg afi abonné ci chaîne tamit Fatou Laobé l'officiel. Ndax dugg ci sama chaîne njariñ kese la. Docteuru jeeg ji, yaayu xale yi, macha Allah.
Di leen conseiller ci gratuitement, macha Allah, di waxtaan ak yéen, di teg ay débat yu am solo, ndax àddina bi boo fi nekkee ku nekk ci la nga war a mën a yëngu ci lu baax, mën nga caa yëngu ci lu baax, jàppale sa morom, ndax àddina jàppalante la. Moo taxoon nag ma ñëw si produit Lawbe gi Beauté. Lawbe gi Beauté dinañ jaay fer yu amul fenn. Mu ngi nii, gis nga lii, lii rek ci fer doyul bay des. Fer yu rafet fii ngay ñëw ci Fatou Laobé mu jaay la ko, nga takk, su ëppee nga wàññi, bu yemee nga dox ak moom. Ah waaw, li gars yi naan doxal ak moom. Eh, xoolal sama bula, sama bula kaful bayree. Lii laa am ci bula, bula bik ànd ak doore. Dimbali jeeg ji rek, ku bëgg si yu baax yi bul jaaxle foo koy amee. Fii ngay ñëw ci Fatou Laobé ak Lawbe gi Boutique, Lawbe gi Couture, macha Allah. Jonge Lawbe ñu wan la naka la ak nan la. Suñu numéro tamit bu leen ko fàttee jël mooy 77 522 09 09, ñu jaay leen lépp li ngeen soxla fii ci kër gi. Dinañ commencé live fi TikTok yi, ndax jeeg ji bëgg lu baax te amuñu fu ñu koy amee bari na. Ñu wan leen fan la ñuy ñëw, ñu waxtaan ak ñoom. Ñu ñëw nag indil leen feru ñàppantaan. Ñàppantaan bu sew baa ngi nii, juróom-ñaari pitaaw lay am. Feru mélange, feru cat, ki boo ko takkee ci sa ndigg lu la waaye wax mu dellu ci moom. Nel benn ñaareel ba, boo ko takkee cat du la topp. Bu dee jeeg boobu war a jar nga toog lu yàgg sa yow takk ko xool. Am na ñu xam li may wax fii de, am na fii ci Sénégal ñu xam li may wax bu baax. Bu dee jànq bu toog toogaay bu yàgg nga takkal fer bi riig ko ci sa ndigg dem ak moom, bu ko summi. Kii suñu maam Baye Modou Sow moo ko mocc. Dañu koy jënd yóbbu ko ci moom mu mocc ko ba mu egg, ñu doog a ñëw nas ko. Da koy nas, da koy mocc ba mu normal. Kii mooy feru ancien gloire yi. Gis naa nag ñu koy nas di toppandoo, waaye fer bëri na te bokkut. Fer la ci biir fer yi, weddi gis bokku ci. Am na ñu ko xam, am na ñi nga xamante ni yaakaaroon na dootuñu amaat jëkkër ci àddina, bi ñu leen mayee fer yi ñu takk ko, xam nañ lan la. Ñii dañ leen a may, ñii dañoo jënd ñu takk ko. Mu am bu sew bi, am tamit macha Allah bu dijj bi. Bu dijj baa ngi nii, mooy ancien gloire bi. Bii mooy toj. Yéé, kii lu muy toj? Ah, mooy toj de. En tout cas mi ngi nii day toj. Boo yoree bâtiment mu dëgër moo ca gaaw da koy toj. Macha Allah, nga jënd ay kaas bëgg mu toj, da koy toj. Yooyu lay la laax. Nga yor say mool mu dëgër nga teg ko ca mu toj ko. Mi ngi nii toj cat, toj làmmiñ, ba pare di defar ñaari sëy yi. Kii mooy feri ñàppantaan. Lawbe Sénégal koy jaay ci mim réew, amul keneen ku ko bëgg. Fii nga koy amusé ci Fatou Laobé. Feru cat la, kii feru cat la. Boo ko takkee ba mu dagg, doo ko dindi sa digg, da nga koy sangoo, di ko fanaanoo, di ko yendoo. Ñàppantaan la. Sa jëkkër boo ko takkalee dootul déglu beneen biiru fer bu dul bii. Bii rek lay déglu. Bu ko déggul ci yow sax da lay laaj ne la waaye ana fer bi nga takkoon? Nga ne ko daa nga ma laa mële indil fer ga. Fer baa ngi nii. Kii mooy ñàppantaan. Boo ko takkee sa ndigg du ko takkal sa borom kër. Ala beneen jigéen bokkut. Wiiri wiiri jaari naar lay doon. Foo mënti demit da ngay dikk. Kii mooy ñàppantaan. Juróom-ñaari petaaw lay am. Suñu maama ko mocc, ñu koy jaay. Sénégal yëpp xam nañ ko ci ñun, yàgg na ñu koy jaay. Jéeg ji koy takk xam nañ ko. Kii boo ko takkee ba mu dagg, danga koy for yóbbu ko ba ca mbalit ma, ne ko tuur naa la fi yàgg cat yi nga àndal ak làmmiñ yi nga àndal yëpp, ku ma doon teg cat ak ku ma doon teg làmmiñ yëpp, boole naa la ak fer yi tuur ci mbalit mi. Bu daggee noonu ngay def, amul nasaat. Mu ngi nii. Kon nag defe naa yéen xam ngeen ma, man xam naa leen. Xoolal li ci poobar. Moo tax ma ni ko kii mooy poobar, kii mooy poobar.
Togg gu mu bokkul du neex. Kii mooy poobar, kii mooy poobar, xalaas, kii mooy poobar. Togg gu mu bokkul du neex. Kii mooy poobar, kii mooy poobar, kii mooy poobar. Kii def mu bokkul du neex. Kii mooy poobar. Gis ngeen ko nii, macha Allah. Bu dee xale yi discothèque yi, tubaabe yi, macha Allah, dañ ciy riig ñaari fer takk sol seen tubéy muy réere ko feeñ. Maa ngi sol seen jip muy réere ko feeñ, wala ñu toog seen tuufes muy réere ko feeñ. Kii poobar la. Laa ilaaha illallaah, ku ko xamul it xam nga ni dégg nga ko. Poobar a ngi ni. Kuy togg defoo ci poobar nu muy mel? Nan la togg ga du mel? Du saf suukar, du saf xorom, du neex. Ku ko lekk dala ko fay tagaatal. Samay bula big nag mi ngi nii, lambar lambar yaa ngi nii, macha Allah. Ana lambar lambar, ay lambar lambar, ana lambar lambar mi ngi nii. Lii rek laa leen mënal, di leen defal live, di waxtaan ak yéen, di leen tegal programme yoo xam ne macha Allah. Xam naa ne namoon ngeen ma, waaye namoon naa leen, namoon naa leen trop. Lawbe Sénégal ñëw rek di leen kontaan loo, ndax yéen yéenay sama xarit. Vraiment yéenay sama xarit, maay seen xarit, te loolu la Yàlla dogal. Su ma jógee ci loolu nag, gis ngeen lam yi sëlëx yi ma takk. Lii lamu sëlëx la. Sëlëx dafa oyof tooy. Gis ngeen lam bu oyof tooy la, dafa oyof tooy. Gis ngeen ni ma ko takkee, macha Allah, boole ko ak jaaroom. Dafa oyof tooy te nii mu mel nii, nii lay mel ba keroog nga koy jël di ko may keneen wala nga koy sànni. Nii rek lay mel, change pas, du changer jamais de la vie, du changer, nii rek lay mel. Lam yaa ngi nii, ñëpp xam nañ ko. Bari na lu ma koy takk, dafa oyof, dafa féex. Boo ko takkee doo yëg sax ndax takk nga ay lam. C'est très joli. Nii lay mel. Sëlëx yaa ngi nii, nii lay mel. Feru cat kii, cat yaa ngi nii, macha Allah. Jara cat yi gis ngeen, dama ko takk, dafa rafet, macha Allah. Gis nga jigéen du ko takk nii ngay def, takk ko ñoŋ ñoŋal ko fii rek. Peme la de, peme gàllaaj la. Peme ñun africain Sénégal ñoo ko fonkul. Boo demee Mali ñoo fonk peme, nga dem Burkina ñu fonk ko, nga dem Nigéria mooy seen gàllaaj. Soo duggee ci kër séeréer yi, cosaan séeréer yi, lii la ñuy takk, mooy seen gàllaaj. Kii mooy belende cat ak làmmiñ ak bët bu aay. Boo ko takkee rek gëmal Yàlla, jàpp jébbal sa bopp Yàlla. Ndax cat nag du mbiri Yàlla, fi lañ ko fekk. Doomu aadama moo koy teg doomu aadama ci làmmiñ, ci xel, ci ay bët. Ndax am na ñoo xam ne lu mu xool mu yàqu, am na ñoo xam ne lu ñu wax mu yàqu, am na ñoo xamante ne lu ñu bàyyi seen xel loola yàqu. Kon loola dañ ko fekk fii ci àddina. Mais nag ginnaaw ba nga dindee cat yow doomu aadama ba pare ci sa bopp, bàyyi nag sa bopp Yàlla. Ndax lu dul Yàlla neen la, Yàlla moo fi nekk, moo yor ñëpp. Ba tax na lii rek laay def chaque jour, di ñëw di si waxtaan ak yéen. Xanaa dama leen di mayaat beneen morceau rek balaa may sori, daal di ñëwaat mayaat leen beneen morceau, ndax yéen dama leen a bëgg, ngeen bëgg ma, te loolu la Yàlla dogal. Waaw waaw, dama leen di may rek rantanta. Ana awo yi ak ñaareel yi laa ko may, yëngatu leen ay.
Sama chéri dama indil cadeau.
Sama chéri dama indil cadeau. Ay.
Sama chéri dama indil cadeau.
Booba sëy man bugguma jee ah.
Yaa may bégal. Chéri, li nga sol neex na la. Ma def sama tay baas di dem. Ni lay demee marché ñëw ci biir kër gi. Togg jox njaboot gi ñëpp bokk lekk.
Kër gi ñëpp lekk. Ay ay ay.
Chéri, li nga sol neex na ma. Yow sa sabadoor jekk na. Looloo waral ngay super coor ci man.
Looloo waral
Su ma la gisee damay kontaan. Ku lamb yaa tey.
daagul fañ la nobee.
Ku lamb yaa tey daagul fañ la nobee.
Chérie, je t'aime, I love you, man de bëgg naa la, I love you.
Ada yi di bong bong, I love you. Mi ne ma doy ma, I love you.
Chérie, je t'aime, I love you.
Chéri, boo fi newul danga may wéetal. Saa yoo dem ko ne may daw yëndu.
Chérie, je t'aime, I love you.
Mboɗo yinma, mboɗo yinma.
Mbaɗa ma chéri boyam.
Mboɗo ma,
Mbaɗa ma, mbaɗa ma
chéri boyam. Chéri, je t'aime,
I love you.
Mi ne mboɗo yinma, I love you. Ana kuy awo yow jógal. Ana ñaareel yee
Ñooy suñuy xarit.
Gis nga sama tay ba yow chéri koko man de yaa may bégal, I love you.
Chérie, je t'aime, I love you.
Mboɗo yinma, mboɗo yinma, mboɗo yinma, chéri koko. Mboɗo ma, mboɗo ma, mboɗo ma, chéri koko. Chéri, je t'aime, I love you. Ada yiɗi bambam, I love you.
Ay. Loolu du mën a lewet. Barka yonent bi laa lay wax nii. Jëla ma fii tuuti rek. Gis ngeen loolu, gis ngeen loolu, macha Allah. Fii rek nii rek laa koy defee, nii laa koy defee saa su nekk, nii laa koy defee. Ñu ngi ci ñaw yi, ñu ngi ci yére yi, ñu ngi ci lépp, di leen bégal rek ak di leen kontaan loo. Waaw, ma ñëw léegi ci yére yi, wan leen li ngeen xam ne moom mooy yére yi, robe yi ñuy jaay, ay marinière, wax brodé yu rafet, voile pour tàngaay bi, macha Allah. Fii rek la am, amul feneen. Ah, léegi moom laa bëgg a ñëw wan leen. Xam ngeen ni robe bi de, macha Allah, lu mu tàng tàng da nga koy sol. Robe débardeur la, da nga koy sol rek, macha Allah, nekk ci jàmm. Mu ngi nii, robe débardeur la, da nga koy sol nekk ci jàmm. Mu ngi nii, boo solee da ngay takk fii, nekk ci sa jàmm ak ci sa salaam. Ñi rek la ñuy def ci lu baax. Ku bëgg lu baax fii ngay ñëw ci Fatou Laobé, mu ñëwal la robe tay baas, marinière, lépp dañ koy ñëw, bàyyiwuñu dara. Ñu ñëw sa caleçon, ñëw caaya. Waaw, ah, soo bëggee ñu ñëwal la caaya, Soo bëggee ñëwal la caleçon, caleçon bu am ñaari nopp moom lañ lay ñëwal. Caleçon bu yor ay nopp, mos ngeen ko gis. Lawbe gi Beauté li ngay def ëpp na. Caleçon waaw, dañ koy ñëw, dañuy ñëw caleçon. Xoolal lii ci marinière, amul fenn. Xoolal jaune bu saf bi nga marinière dóor sa sitin muy réer ak feeñ. Xoolal lii, amul fenn. Ci Lawbe gi Beauté fii nga koy amee, ci Lawbe gi Beauté nga koy amee. Macha allah, fii liggéey bi macha allah, ñëw yi rafet na. Ah, nañ ñëwaat wanaat leen yeneen bu sooba Yàlla, ndax tey jii defe naa maa ngi nii ci tey baas yeeg beeco yi. Beeco yi mooy kii ay la beeco yaa ngi nii. Gis ngeen, xool leen ñàppantaan bee ko jàpp, gis ngeen ñàppantaan bee jàpp, gis nga ñàppantaan bi soo ko utiliser ak kan ko war a utiliser, di nga yàgg sa jëkkër bu ngeen dajee jàmm ak salaam. Xoolal ñàppantaan bi, xoolal ñàppantaan bi ni mu jàppee yére yi, ni mu jàppee yére yi, dafa jàpp yére bi na ko ñàpp. Gis nga, gis nga, xam nga bu nee ñàpp rek il faut nga def nii mu doog a génn. Ñàppantaan bee garaaw, ñàppantaan bii moo garaaw. Musuma gis ñàppantaan bu mel ni boo xam danaan ñàpp rek du baax. Ku ci bëgg sa jëkkër noonu ngay defanteeg moom, ne ñàpp ak moom dara du ñaaw, tous tasar muy bët buti, muy bët buti. Macha allah, mi ngi noonu. Xaaral ma indil leen Tuubalaa Njaay boo xam ne macha allah su ma leen ko kiiree da ngeen di kontaan. Ay waay samba, xoolal lii, xoolal lii ci sër bu weex rek. Ah, lii nga takkal ko sa jëkkër, rite ñaari fari cat wala nga rit sa keroog ay kii, sa jëkkër day tiit ba toog ci kaw lal bi di làkk naan la onze vers zara zoxé da la zulu, doo xam lu muy wax. Nga naan ko moo yow chéri looy wax na, mu naan la zuxara sa xiisa suxrasa, fekk booba toj nga fi. Waaw, ah, jigéen day jonge, jigéen day jonge, sang set yaramam ba mu set, raxas ay tànkam ba mu set, ba ku ko gis mën cee soo seetu. Waaye jonge bi nag, loo jonge jonge jonge, loo jënd beeco, loo jënd cuuraay, loo jënd parfum, di parfum 7 heures si suba ba 7 heures ngoon, te boole woo ko jonge ak neex deret ak fonk sa jëkkër, amul sens, amul sens. Jonge danga koy boole déggal sa jëkkër, doon sa xaritu jëkkër, waaye tollu ko nag foo xam ne benn jigéen tollu ko fa, féete ko foo xam ne benn jigéen féetewu ko fa. Su la nee bàyyil nga bàyyil, bu la nee defal nga def, bu la nee toogal nga toog. Waaye waxuma jënd ay sër ba pare de, jënd say beeco ba pare de, jënd say cuuraay ba pare de, jël sa alal nag kal ko ci sëriñ si. Du ma ni sëriñ du maye de, waaye mbëggeel dëgg, sëy dëgg dëgg dëgg, da ngay bëgg nit ki mu bëgg la, ngeen di doxal nag, ngeen bàyyi seen bopp Yàlla, seede Yàlla. Loolu laa xam ci sëy. Ma naan sama ataaya, masalla, moo warga bi moom ban warga la? Lii mbaa jàmm la? Warga bi saf na di. Ah, laa ilaha illallah, warga bi saf na, saf na, masalla. Warga bi saf na, saf na, saf na, saf na, saf na, barke ñoom yonent bi. Waaye nag li ma ci mën a wax lépp mooy loolu. Morso bi nag dafa am ku ko moom spécialement ginnaaw Souleymane Hamadi Batel Penda Mayram. Adja Binta ñaan laa koy may depuis Paris la France, macha allah, yaayu Faatu. Adja Binta laa koy may, yaayu Faatu Mata ñaan Demba ak Bokar. Barki demb nga làng Mbuur, sa rakk di takk jabar, nga jël vol dugal ci sa famille yëpp. Adja Maam Njaay, Ramatulaay, ngeen jóge France takk takku jóg, ngeen takk na Sénégal, maa ngi nii. Ngeen wàcc ci aéroport bi ñuy deete, waaye ngeen ne ana yoonu Sali. Ndeysaan, ngeen dugg Mbuur, programme ba maa ko way keroog. Nga baatare sa yaay ci digg geew bi, nga ni ma man Fatou Laobé sama yaay dama foo toll dama koy sagal, sama yaay laay tiitaroo, sama yaay moo ma jàppale. Nga ma Fatou Laobé sama yaay dafa sonn ci sëy, dafa muñ ci sëy. Waaw, doom ji sonn ci yaay ji sonn ci sëy.
Doom ja màggee day tekki. Nga ne ma Fatou Laobé damay sargal sama yaay. Ci laa waye a nene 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 kadoma nani a nene nene yo nenam kadoma nani nena ada tampi nene nene kadoma nani. Ci laa ko waye keroog nga baatareel sa yaay 3000 euros ci digg géew bi te bokkul ak leen ko joxe. 3000 euros nga baatare sa yaay fi mu toog ci buntu bi. Nga ni bala maa teral kenn sama yaay laay teral. Waay waay bay ca, waay waay bay ca say woom, bay ca say woom. Adja Binta Ñaan, barke Serigne Touba, bay ci say woom. Gis nga nit ku baax du nekk sàmba àllaar. Lu baax li ngay def jiite commencé ko ci sa ndey ak ci sa baay, commencé ko ci say famille, keneen koo ko defal mu saf. Kere xew ma yaa ko yor, lu fa dee yaa ko rey. Nga def nga ni bugguma dara Lawbe, sama rakk ji laa am ak sama yaay ak sama famille. Nga toog ak ñi nga bokkal ndey ak baay, masàllaa, ñi nga bokkal baay ñu dar la jàkkaarloo ba mel ni ndox. Keroog mi artiste bu fa ñëw du tëgg, sa papa dani kenn du fi tëgg ndax bëgguma déranger samay dëkkandoo. Waaye bi ñu ñëwee man ak sama orchestre ànd ak yow def délégation, ñu commencé musique, sa papa daa ñëw ne salaamaaleykum, ñu ne ko maaleykum salaam, ñu ne ah kii de papa yi Adja Binta Ñaan la. Mu ne ah yéen de mënuma leen a wax dara ndax kii leen fi indi mooy sama doom, mooy sama xarit, mooy sama doom, mooy sama xarit, moo ma déggal, mooy waxtaan ak man, moo ma bëgg, moo may teral. Su ma ko nee bàyyil mu bàyyi, ba fii mu toll nii su ma ko nee bàyyil mu bàyyi, su ma ko nee defal mu def. Kon nag subaak léegi artiste bu ne ñëw na fii, waaye yow Fatou Laobé yow dama lay bàyyi nga jouer ak sa groupe ndax sama doom ji nga àndal dama koo bëgg. Loolu teraanga la. Adja Binta Ñaan, yow doo doom joo xam ni macha Allah da ngay ñëw xew sa ndey ak sa baay jéppi la, wala nga néew Europe tekki woo ñaar dërëm, tekkanti woo ñaar dërëm, sonal say mbokk. Déedéet, ñaan dem ak bookar yaay Fatoumata mbokk ndeyam Ramatulaay, baax rek nga def, am jom, femme brave, nangoo liggéey, bëgguloo alalu kenn. Koo bokkal nag dimbali nga ko, ku la yàlla booleel dimbali nga ko, koo xam dimbali nga ko, yàlla sa teraanga yàgg. Souleymane Hamadi Batel Penda Mayram duma ko may kenn ku dul Adja Binta Ñaan depuis Paris la France, moom laa koy may. Souleymane Hamadi Batel Penda Mayram moom laa koy may.
Souleymane Hamadi Batel
Souleymane Hamadi Batel. Waaw waaw. Bi Hamadi Batel Penda Mayram. Njool Hamadi Batel Penda Mayram. Bodejo Hamadi Batel Penda Mayram. An ɓure Medina Fres. Ndeysaan. Foofu dama fay taxaw.
Souleymane Hammadi Batel Penda Mayram, Njool Hammadi Batel Penda Mayram, Boɗejo Hammadi Batel Penda Mayram. An ɓuure Medina Fres, machallah. Ɓi Hammadi Batelo, machallah. Sa ari Fouta tawa toon Ceerno Cukalel. Homo woni Ceerno Cukalel? Souleymane Hammadi Batel Penda Mayram, machallah. Yo Allah waɗanma jaam, joom teddungal e teraanga. Aɗa yiɗi kam, aɗa nafimi, machallah. Aɗa yiɗi kam, aɗa nafimi, Seydi Diallo. Waaw, waaw. Ay. Waaw, waaw. Ay. Ay, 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 ay. Ay waay. Sammanaaɓe, Pullo rokkirta ko nafaani, haalata ko woɗaani. Hammadi Batel. Pullo rokkirta ko nafaani, haalata ko woɗaani. Hammadi Batel. O Pullo ko boɗeejo. Ay, ay. Waaw, waaw, ay. Waaw, waaw. Amma yaaye jeli Mamadou tunga nammi welto. Ay. Amma yaaye suma jali tunga liga. Amma yaaye jeli Mamadou tunga nammi welto. Ewa. Waaw, waaw. Ah. Yaaye. Mamadou tunga nam. Hami welto. Mi jarabi. Mi jarabi. Mi jarabi yo ne soba. Mi jarabi. Jarabi. Mi jarabi yo ne soba. Yimmanam giɗela. Hey. Debba Asel. Babula jeere. Ewa, ewa. Gidelam, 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 wala. Ey yaw. Hay. Waaw, waaw.
Ne neexul da nga cee bokkul wala kenn boolewu la ci sa fii di xasan, jaru ko bu mu xasan, jëlal sa temps. Baar ko yonente bi dégg loolu. Ñoom américain ñooñu dañuy ñëw ci xew, man leen déedéet, xew bi di xew américain, xew bi xew loobe la, xew bi xew loobe la ak africain ak sénégalais yi, lu ci américain wut. Ah, toog leen nag, bàyyi leen lu ñu woote ngeen dugg ci bëng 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 kër tëgg mel ni ay bomb, tey leen ko ay mbalax la ñu def. Siyaare rek di leen jox seen wàccuwaay, seen wàccuwaay. Ngoone jàbba ma ne ko siyaare rek di leen jox seen wàccuwaay, kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ni man dama fi nekk pour wàcce stress rek. Barke yonent bi, nekkuma fi pour kenn mer, nekkuma fii pour kenn mer, bëgguma kenn mer, Yàlla bu kenn mer. Ku xëy yal na nga am jàmm suba gi ba ngoon gi jot, Yàlla bu la dara jot. Ku xëy yal na nga am tawfiix ak taysiir. Ku koo xam ne am na lu lay metti, yal na ko suñu borom saafara. Suñu mbokki doomi aadama yi nga xamante ni jullit yi, africain yi ak ñëpp, macha Allah, nekk ci ndox mi tey, xat-xat yi nekk ci banlieue bi metti na trop, metti na trop. Xat-xat yi ñi da baax na, baax nii rek jubbanti ko. Xat-xat yi ñu nekk metti na trop, metti na ba ci kanamu Yàlla. Xam nga dama ne xat-xat yi ak ndox mi ñu nekk dafa metti. Dama luyee 10 at ak nangam ma di ko luyee, ànd ak sama yaay ak sama jëkkër ñu luyee. Nga xam ne 15 jours ngay nelaw, 15 jours ci dot da ngay xalaat fu may jëlee xaalis, fu may fayee lii, bu fekkee dara baaxut. Kon lu ko yaas dafa metti. Nga kër kër yi ba am benn 14 millions, 15 millions, 13 millions, dem jënd ko. Ka lay jaay du la wax mukk ne la nga nag njaay mi li ñuy jënd yépp faw ñuy jënd noonu dañ koo maasale ba mu mel ni jàmm, génn suuf si weex si mu leer nañ set wicc. Ki la koy jaay du la wax jamais de la vie ne la fii place ndox la. Ki lay jaay kër gi daf koy maasale, jël ay ndaraan maasale ko, jël ay këram meetare ko ba mu egg. Donte ni place ndox la, moom mi la koy jaay da koy maasale ba mu neex a gis, ba mu neex a gis, jaay la ko. Ki la jaay ba la waxoon ne fii place ndox la, doo ko jënd, mais dala koy jaay sa 14 millions, sa 12 millions, nga dajale li nga am yépp ak li say mbokk am, nga jënde ko benn terrain. Ndax lu yaas moom boo ci génnee rek sa dund mën ngaa organiser li ci des lépp, ndax Yàlla mooy borom jaam ñi te ñun ñëpp jox nañ suñu bopp Yàlla. Bu la Yàlla dimbalee ba nga génn ci location, soo amee sa sombi ruy yaag sa njaboot naan, boo amee say ginaar lekk, boo amul say ginaar nga def sa pastel wala sa akara nga lekk yaag sa njaboot, ndax biir du fen, ndax bu xiifee du jooy. Waaye dañ lay propagande dugal la ba jaay la terrain boo xam ni sa lépp nga miraas def ko ci, wëlbati ko mu taw. Ci fan yu njëkk ya du taw de, bu tawee du am ndox de, at yu njëkk ya du am ndox, mais lu mu ci topp ci ay at bu tawee nga dikk. Soo jaaree route de Boune bii tey nga dem ba arrêt Baye Fall dugg ci koñ yi, sa yaram day daw. Arrêt Fataloo ba bii bu paasee fii ma dëkk nga jàdd gauche tuuti wala nga jàdd droite, sa yaram day daw. Te ñun rawatina arrêt Fataloo ba bii, ñun li ko dalee ci marin bi ñëw ba ci arrêt Fataloo ba bii amuñ dara, amuñu dara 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 dara, amuñu ay làmp, amuñu ci télé yi ñu doon financé nit ñi. Ñun fi mu nekk nii lu mu gàtt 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 bu taayee dañuy defar ay gaal yu ndaw di ci jàll. Xoolal loolu ni mu mettee. Àllu baay ñaax bu jege bii nga xamante ne ñun ñoo leen njëkk a dal, ñoo leen njëkk a sanc fii. Ñun bi ñuy sanc fii àllu baay ñaax amut, ñuy ay xale yu ndaw. Àllu baay ñaax dafa am ay tëli, am ay lampe solaire. Marché Faat Dumbuya bii nga xam ne ba ñuy sanc kenn xalaatul woon ne marché Faat Dumbuya dina am fii, dañu am ay tëli. Ñun nag li ko dalee ci station bii, di ko dalee ci tournal bi Ba keroog ngay dem arrêt Baye Fall ci marché bi. Suñu mbedd yooyu nga xam ne mbedd bu ci nekk jekk na pour am ci tëli yu bees yi ñu doon maye. Waroon nañ ci am benn sax. Bu tawee rek ñu buuju baaja. Su luxu mbalax beeg suppu kànje beeg berembese beeg cokoro bo lala pipi naanaa yëpp jaxasoo. Sa aajo yeeg soxla yëpp dagg. Doo mën a def dara. Kër Massar nag dama koo jëlale. Kër Massar dangay xool sa bët ci benn mbedd. Mbedd mi yëpp nekk ay étage. R+1, R+2, R+3. But ba but laa la ba sa bët fu mu yem ndox la. Étage bi ndox da koy taa ba dem 1 mètre quelque wala 2 mètres. Loolu metti na. Dëgg la nag ñoom ñoo fa jënd ndax ñoo leen ko jaay. Mais ñi ngi ñaan état mu dimbali leen bu baax. Ñu ngi ñaan état, président de la république nga dimbale leen bu baax. Ndax yow yaay sunu njiit, yaay sunu président de la république. Ku jàq ci yow lay jëm, ku sonn ci yow la war a jëm, ku jaaxle ci yow la war a jëm. Kon ñu ngi lay ñaan nga dimbale askanu banlieue bi. Sonn nañu ah. Waaw, ndox nag ndoxu Yàlla la, Yàlla moo ko indi. Waaye nit bu fi buroo fu muy jëm, doo dem dispensaire. Ku feebar doo dem clinique. Ku sa yaram tàng xamatoo ci sa bopp dara doo dem clinique. Moo tax nag ñëpp daal di jubal nag ci président de la république. Wànneen bi dafa bëri, wànneen bi dafa bëri, dëkk bi koñ bi yëpp daa wànneen. Man sama tuufaay laa jënd, yor sama gel, yor sama coton, toog ci mbedd mi ku ma romb nga tuuf nga wànneen ma tuuf la, ne la bu subaa nga ñëw ma tuufaat la, wala bu boo guddee nga ñëw ma tuufaat la, bu jeexee ma jëndaat. Ndax loola sama doole tolloon, loolu laa am, moom laay dimbalee gaa yi. Wanewu ma ci nag, mais dama yërëm nit ñi. Ni dalay romb ay bëtam mel noo xam ne danga koy dimbali. Kon nag président de la république dénk na la suñu bopp nag, ginnaaw Yàlla yonente bi nag yaay sunu, yow yaay sunu wéeruwaay, yow yaay sunu njiit. Bu paasee lool rek dinaa ñëwaat xëy na tuuti ci kanam, ñëw présenté produit yi. Ginnaaw bi ma mayee Souleymane Hamadi Batel Penda Mayram Adja Binta Ñaan, maa ko may Souleymane Hamadi Batel Penda Mayram, barke yonent bi. Dinaa ñëwaat léegi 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 bégal leen ci, bégal leen rek laa nekk. Waaw waaw, bégal leen rek, ci loolu laay dox. Bu paasee loolu nag dama leen di présenter sama produit. Waa di leen wax rek ni leen damay ñëw ci thème bi may indi tey. Balaa may indi thème bi, gis ngeen suñuy ànd, ànd bu rafet civilisé. Gis nga ànd bi nii, macha allah, bii ànd ku ko yor sa néeg am na couleur bu ne. Jël say cuuraay riik, respecté sa bopp. Jigéen di respecté boppam nag, jeeg bu respecté boppam mooy def yii. Waaye jeeg boo xam ni loo am danga koy natte, dama ko tuur, joxe ko ay bëccëg, doo jënd fer, doo jënd sër, doo jënd ànd, doo jënd parfum. Xam nga doo jënd parfum, doo ko tal. Jëkkër nag bu la takkee ba indi la seen biir kër, romb kër yépp ne kii moo ma doy, kii moo ma saf, kii laa bëgg jabar. Dëgg-dëgg yow jigéen ji dangaa war a mot li nga doon. Dangaa war a mot li nga doon ba sa jëkkër bu la nee jàkk xool la xam ne man jabar ji ma am mot na li mu doon. Ndax personnalité ci jigéen mënul paas sa jabar, sa jëkkër taamu la takk la indi seen kër, nga mot li nga doon. Mot li nga doon ci lal bi, mot li nga doon ci néeg bi, mot li nga doon ci goro yi, mot li nga doon ci kër gi, ba pare mot li nga doon ci sa jëkkër. Du xiif, du mar, du rafle, du jaaxle, du sonn. Ndax bu jaaxlee ñëw fekk la ci biir kër gi, nga dalal ko, defal ko ba du stressé, muy sol lu set, di lekk lu neex, xelam dal, fu mu dem mu xam ne man jabar piir laa yor. Waaye jëkkër jabar joo xamante ni bala ngaa jënd sa jëkkër parfum nga ni joxuma ko, te ngeen sëy, bala nga koo jëndal ay caleçon nga ni joxuma ko, Bala ngaa jënd montre bu rafet di ko jox kado, nga ne ko mu ko jëndee jox ko de kon mu dee, ndax man kii lu mu am da koy jox jigéen ñi. Yaa sàggan moo tax sa jëkkër di ko jox jigéen ñi. Yaa sàggan. Boo sàgganul woon sa jëkkër du ko jox jigéen ñi. Boo amoon fulla am fayda sa jëkkër du ko jox jigéen ñi. Boo géré woon sa jëkkër tiddi boor mbaboor, xiiful maru raflewul, di lekk lu baax, di xeeñ lu neex, ba jigéen ju ko gis bëgg ko, kon kenn jigéen du ko jël. Waaye ku ci sàggana sa jabar jëkkër ne ko fi ñukk, taloo togg, taloo foo, taloo yàq ndax garam place, yàkkamti ngaa taaj sa añ ba daas say tànk dem sa kër moroomi jeeg yi di taxawaalu, di indi ay information, di yóbbu information, taloo say doom, taloo sa néegu sëy, sa goro waxi nopp, bu sa njëkk waxee nga sànq ko xeex xeex ak moom, 1 2 3 nga xas leen. Jooju jigéen du am doom ju baax. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Ba pare du téye ci këram. Des fois góor takk jigéen da pare ne kii jaralu ma ñaar dërëm. Xamul tax mu di ko wax? Habitude am ak jikkoom ak salteem ak xasawaayam. Ah, ma ñëw nag ci suñu thème tey, thème boo xam ne dama naan ana yar ak respect ak teggin. Man li ma gis ci internet bi fan yi jaaxal na ma. Ay nit ñu ñàkk kersax di jàpp ay kilifa diine di leen xas, ne sàññ nit rek xool ko ba mu neex la rek nga di ko xas. Wax ju ñaaw joo xamante ni laa la wax amaloo ko ab. Man dama jommi, man vraiment dama waaru nag, dama waaru nag. Sénégal phénomène bu ñëw rek bu ginnaaw subaa ñu indi beneen phénomène ne lii moo xew. Nañ leen jóg ci suñu bopp, am sutura, am ay teggin, am respect. Gis ku la mat ndey nga respecté ko, ku la mat baay nga jox ko cër bi nga jox sa baay. Nañ waxante dëgg nag. Yan yi boo ko defee baay jàmbur maa nga def ko ndey jàmbur, ku taaj sa ndey di ko def du la neex. Nañ waxante dëgg. Lan moo tax sénégalais mën a jël mbub mu am caaxoñ wala mbub mu ami dëkk wala mbub moo xam ne ku ko solo sa yaay wala mu solal lu ko du ko sol nga di ko solo yaay jàmbur, wala mbub moo xam ne ku ko solo sa baay du ko neex nga di ko solo baay jàmbur. Nit ñi dañoo jaay seen ngor léegi, nit ñi di leen jënd par paquet xaalis. Waxal ma diw lii, dara du la ci fekk, man maa koy res. Taxawal fii waxal ma ko fii, dara du la ci fekk. Buñ la nee sax kaay def taatu neen, nga def taatu neen ndax bëgg buzz. Lan mooy buzz? Buzz juddu bu baax ko gën. Buzz juddu bu baax ko gën. Buzz liggéeyu ndeye ko gën. Buzz doon doom ju nu yar nga am personnalité, ku la gis naw la moo ko gën. Waaye kenn bëggu laa jur, kenn bëggu laa jur. Dama ci profiter occasion, macha allah. Barki démb damaa dajeek Tarba Mbaay bi may tourné ji tam xarit cere TFM. Ma dajeek Tarba Mbaay, xale bu baax bu yaru. Waaye yow noonu ngay mën a mel Mbaay, Moustapha Mbaay sa baay. Xam nga li nga def barki démb, loolu la ñu bëgg ci xale artiste. Xale artiste day fonk yaayu artiste am, xale artiste day fonk magu artiste am. Gis nga ki la jiitu ci néegu lëndëm moo naan fii ngay taxawee. Yow macha allah, respect bi sax yaa ngi ko njëkk ci sa waajur woowu di Moustapha Mbaye ak sa yaay ak ñi nga dëkkal usine. Tarba Mbaye damaa ñëw def émission bi bay génn dajeeg Tarba Mbaye, mu ngi sañse lu rafet, xañ ñu neex. Waaye loolu laa bëgg ci xale. Xale artiste da ngay sañse lu rafet, bañ a forox, bañ a xasaw, sañse lu rafet. Ma nga sañse ñetti ab doom, macha allah, wàcce rasam ya, macha allah, doom catuuma la fati lan jaddi lan sama cat ak sama catal moroom. Ne ma kii du bàjjen Falloo bi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma bàjjen nuyu naa la yaay, yaa ngi si jàmm. Waaye ba may nuyu sama rangoñ yaa ngi fii. Xale bi damaa respecté. Ñu nuyoon te ba jàmm sant may dem mu làmb poosam. Barke Serigne Touba duy ko ay 2000 ba mu fees, ñëpp ko na ma yaay yokkal gasoil. Ma ne ko cim li lañ xam ci gone doom. Ma ne ko li ñu xam ci gale xale mooy respecté magu artiste am, bu gisee bàjjenam na ko bàjjen, bu gisee yaay na ko yaay.
Waaye xale boo xam ne ci dil rek ngay dox. Say moroomu yaay ak say moroomu artiste di la jox xaalis naan la waxal kii lu bon, waxal kee lu ñaaw. Soo paree ñoo lay défendre. Ñu bàyyi la ak Yàlla tabaaraka wa taala, borom bët bu rëy bii nga xam ne dara réeru ko, dara réeru ko. Xale bu baax day respecté moroomu waajuram. Tarba Mbaay, Yàlla na nga eggalee sa ndaw. Doom, damaa dajeeg yow nga teral ma, jox ma xaas bu bari, wala koog yaay booy bàjjan booy, yaay booy bàjjan booy nga ma wax. Munoon naa dajeeg yow nga ni ma gone laa, damaa toog ci sama digg ndaw. Fii nga may dóor na ma rëll na ma këpp, bu ma ne ah yow gone gi yaa ngi may gaañ, nga ne ma baal ma, mbaa nga ngéwale ma doom, mbaa nga jënd sa rasoiru AGT mag mu wax nga wat ay poqotaanam, defoo ko mbaay. Yal na sa jàmm yàgg. Tarba Mbaay, yal na nga eggalee sa ndaw. Man Fatou Laobé du ma géwalu kenn de, waaye ku ma defal lu baax ba wax ko. Ni nga ko defee moo ma neex, na nga defee système bi moo ma neex. Sàllalu woo ma, danga ne ma yaay Fatou Laobé, may la man sa bàjjan laa, ndax sa yaay papa sama càmmiñ la. Nga ne ma waaw waaw, man de dama laa bëgg, dañu lay déglu ndax yow suñu référence nga. Xale noonu lay def mag, bu fekkee mag mu teral ko, may ko xaalis, foog moom ree ak moom. Waaye xale yoo xam ne seen rasoir lañu jënd rek, rasoir big bii nga xam ne 100 francs lay jar, boo dajak ñoom ci mbedd wala ci ruq lu mu gàtt gàtt ñu watal la ba nga set. Xale buy inventé di inventé, fekk sa yaay ji toog nga ni ko jógal ma watal la, kaay mu wat la zulu. Tarba Mbaay defoo loolu. Yal na sa jàmm Tarba Mbaay, yal na sa jàmm yàgg. Artiste day fonk boppam, dunguru kenn. Macha Allah Mbaay, yal na sa jàmm yàgg. Xanaa ma ñëwaat ci thème bi ma doon wax rek. Ñàkk kersa, bon, soxor, iñaan ak toroxal nit ci internet. Toroxal nit ba mu tot, nga defe ne kooku ngay toroxal yow yëg, te boo ko toroxalee wax ko loo xam ni da war a ko wax. Dëkk bi dëkk yoon la de, bu la yóbboo ci yoon, bu fekkee seetu ci dara te kenn ñaanu ko njëkk, mu sóobu la ci yoon, dootoo ko def ilaa yow mitin. Kon nañu am respect ci nit ñi waay, respecté sunu waajur yi waay, respecté kilifa yi, jox leen seen cër. Kon nag man fii laay tàggatoo ak yéen rek, tàggatoo bu dul tàggatoo, di leen jox rendez-vous ci biir semaine bi incha Allah, defaat ak yéen live yeneen facette. Fii nag mooy shopping chez Fatou Laobé. Chaque semaine ñu defal leen benn, dugalal leen ko YouTube bi, Fatou Laobé l'officiel. Nga dugg fa daal di inscrire wu bokk ci kër gi, daal di abonné ci kër gi, def sa commentaire, like, lu ñuy def di nga ko mën a gis incha Allah. Kon nag maa ngi leen di wax ba fan yi rek incha Allah, du yàgg dinañ gisee waat ci miir yu gàtt bu soobee Yàlla. Peace and love, merci beaucoup, thank you.